Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wala udwaana illa ala zalimin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Wa ba'd, fa'lamu ayuha alixwatu almuminuun anna alislaama diinu izzatin wa sharaf, yad'u ila sawni alkaramati alinsaniyati allati ixtassa allahu biha bani aadam. Wa lihada kaana al aslu fi su'aali nnaas alladi huwa dillatun wa mahaana min gayri xaajatin aw daruratin daaciya annahu madmumun fi lshara. Wa fi lxadis: laa tazaalu almasalatu bi axadikum xatta yalqa Allaha taala wa laysat fi wajhihi muz'atu laxm. Wa fiihi: man sa'ala annaasa amwaalahum takathuran fa innama yasalu jamra, falyastaqilla aw liyastakthir. Wa fiihi: laa taxillu sadaqatu li ganiyin wala li di mirratin sawi. Wa fiihi: man sa'ala annaasa fi gayri faaqatin nazalat bih aw ciyaalin laa yutiiquhum jaa yowma alqiyaamati bi wajhin laysa alayhi laxm. Ayuha alixwa, qad ittadaxa bi hadihi nusuus anna altasawula li gayri daruratin daaciyatin xaraam, laa yajuuzu aliqdaamu alayhi su'aalan aw ictaa. Amma ida kaana alsu'aalu li daruratin tadcu ilayha min faqrin aw maradin aw cajzin wa naxwiha fa huwa mubaaxun bila shakk. Fa fi lxadis: inna almasalata laa tasluxu illa li thalaatha: li di faqrin mudqic, aw li di gurmin mufzic, aw li di damin mujic. Wala tajuuzu ayuha alixwatu liman xaaluhu hakada an yumnaca min alsu'aali taxta ay mubarrir, bal qad yakunu su'aalu li mithli hada waajiban, lima warada an Sufyaan athawri raximahu llah: man jaa wa lam yas'al xatta maata daxala annaar. Ñi ngi sant Yàlla borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di wax ne lislaam, nañu bàyyi xel ne diiney tedd nga la, diine ju bëgg nit ki yëg dignitéem la. Moo tax day woote jëm ci nit ñi sàmm taraanga ji leen Yàlla teral, bañ a doyadal seen bopp, bañ a woyofal seen bopp. Kon lépp loo xam ne day tax nit doomu aadama doyadi ci kanam leneen ci àdduna, lislaam day tere loola, di ko moytuloo, ndax sàmm teral gi ko Yàlla teral, daf ko mbokk ci mbindeefam yi ko gënal. Looloo tax laaj nit ñi di yelwaan, li ci cosaan mooy lu ñu tere la, ndax ak doyadi la ak xeebu la. Bu aajo taxut, lor taxut, lu ñu ŋàññi la ci sharia. Lislaam bëgg ko, santaanewu ko. Moo tax yonent alayhi salaam wax na ci xadis ne laaj nit ki du dañ di wër di laaj nit ñi, ñu koy jox muy laaj ba bu yomal xiyaam buy dajeek boroomam dara ci yàpp du des ci xar kanamam. Maanaam dana dem ba laaj got jeexal ko ba buy dajeek boroomam yaxi kese lay doon. Beneen xadis wax ne ku laaj nit ñi seen alal ngir bëgg dolli ko, maanaam aajo taxut waaye bëgg rek daf ko mecc di ko laaj ngir nit ñi di la jox nga yokk, nee na ay xal ngay dajale. Kon nag seetal ba xam lu néew nga ca soxla mbaa lu bari, da nga xam daal la ñuy jox lépp yomal xame sawar la doon këppwaat ci sa kaw. Beneen xadis wax ne dëgganut ñuy sarax nit ku woomal, dëgganut it ñuy sarax koo xam ne am na kàttan te dara jotu ko. Beneen xadis wax ne ku laaj nit ñi ca ñàkk taxut gu la dal wala sa njaboot gu mënta dékku, bu yomal xiyaamee booy daj Yàlla xar kanam sa xar kanam yàpp du ca nekk, yaxi kese ngay dajeek sa boroom ndax gàcce gu bari. Mbokk yi, loolu leer na ci ne kon wër di laaj nit ñi di yelwaan ak nuñ ko defee, bu fekkee ne lor waralu ko, lu xaraam la ci lislaam. Dëgganut ab jullit di ko def, waaye dëgganut sax kii laaj te aajo taxut ñu di ko sarax, ndax boo ko saraxee yaa ngi dimbale ci loo xam ne dëgganut, ndax kooku yeewu. Waaye nag bu aajo taxee, mbokk yi, lor tax nit di ko def, benn dafa ñàkk amul lum lekk, wala dafa wopp amul lum fajoo, wala dafa lot Yàlla nattoo ko ak wéradi, wala mënta liggéey ak tële ba amut lum dundee, kooka moom sañ naa dem di yalwaani. Yonent bi alayhi salaam noon na laaj daganut, baaxut lu dul ci ñetti nit: boroomu ñàkk gu metti amut lum lekk, sañ naa laaj ngir mu lekk, ak koo xam ne dafa yori bor Ba bor yi jatt ko, sañ naa dem yalwaani ngir fay bor. Ak nag koo xam ne dañ koy topp ay xaq, ñu war koo fay, amut lum fayee, mu dem di yalwaan ngir jot ci yooyu. Kon mooy ku aajowoo rek sañ na ko. Ku mel noonu nag kenn sañu koo tere yalwaan ak tur luñ mën a wax. Kooku sax dañuy wax ne léeg-léeg dem yalwaan day nekk farata ci moom. Sufyaan ak Thawri da doon wax ne ku xiif demoo yalwaani lekk ba faatu, sawara nga jëm, ndax da nga xaru. Kon bu aajo taxee dem ba loolu sës fi, da ngaa war a dem wuti loo lekk ci nit ñi. Loolu it lu mat a xàmmee la, mbokk yi, te mat ko bàyyi xel. Kon lii xew ci sunu réew mi ci fan yi, ñu wax ne dañuy tere ñi yelwaan ci mbedd mi, jàpp naa ne bala ñoo jël taxawaay bu mel noonu waroon naa am lu ko jiitu. Waroon nañu jéem a xam dëgg-dëgg lu tax nit ñi yelwaan ak ñi yelwaan ñan lañ. Am na ci ñoo xam ne yoon santu leen yelwaan, dara jotu leen, ay magi jëmm lañ, am nañ kàttan mën a liggéey, ñu taamu nag bëgg lu yomb ni ko gone yi di waxee, tax ñu dem tàllal seen loxo ci mbedd mi. Loolu agression la, ñu koy def moom dañ leen a war a tere, ndax loolu jaaduwul, ak doyadi la ak suufe la, te loolu du métier. Loolu mën nañ ko xàmmee. Waaye ki nga xam ne nag amul lum lekk, amul lum lekk ndax yàllaa ko nattoo wéradi, ay bëtam gisut wala ay tànkam doxut wala yenn cëram am na lu ci sikk ba mënta liggéey te kenn taxawu ko, kooka lii tax mu dund mooy mu génn yalwaan nit ñi. Kooku kooko tere yalwaan bu faatoo yàqu rey, ndax loolu la am ci mbedd mi. Yàlla mi bind jaam ñi sant leen ñu saraxe, digg ci lu bari, wax ne saraxe day fay merum yàlla, bu yàllay tagg ñu baax ñi di ci boole saraxekat yi. Kon bëgg nag ko sarax ñu néew doole ñooñu. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo sañ a yalwaan, wala bokk dañoo war a yalwaan sax lay wax, ndax buñ àggee ci foo xam ne buñ yalwaanu duñ lekk te buñ lekkut dee, sañu ñoo tëju fenn ñàkk a lekk ba dee, boobaa xaru la te dëgganu. Loolu lu mat a xam, jàpp naa ne kon bu ñuy tër dara war nañ koo wéer ci xam, xàmmee ñi nga xam ne moom yoon a sant ñu tere leen yalwaan, ñooñu ñu tere leen. Loolu moom kenn werantewut ci réew mi. Jàpp naa ne ñooñu ne ci mbedd mi te yor doole mën a liggéey, bàyyi dem liwu liggéey xanaa di kar nit ñi di leen daanaka siif, loolu ñëpp xam nañu jaru. Loolu dum yalwaan, am siif la gën a jege. Waaye waaju néew doole amut lum jàpp, kenn dimbalewu ko, buñ ko teree yalwaan mooy dañ ko bëgg a rey. Naka noonu dong daara boo xam ne it way juróom daa bëgg mu jàng alxuraan te amut doole, sëriñ bi ko jàngal jàngal ko la mën waaye mënu koo dundal, mu xëy yalwaani lu mu lekk noppi ñëw jàng si, loolu it wari su ko tere ci mu réew. Loolu mbokk yi dañ ko bàyyi xel. Xool yi nga xam ne kon mooy sabab yi, ñu jéem a saafara sabab yi. Ñi nga xam ne nag moom ñàkk bañ a liggéey ak bëgg lu woyof, bëgg noflaay moo leen ci dugal, moom ñooñu lu ñu leen def baax na, ndax ñoom ñoo wàcc yoon. Ndax yonent bi salaam wax léegi am na ku am kàttan, ku am kàttan te dara jotu ko, bu yalwaanee sax sarax ko dëggalu. Boobaa nit ñi sax mën nañ ci jàpp ku mel noonu, bu la yalwaanee bu ko sarax ndax yeeyewul sarax. Waaye néew ji doole ji nga xam ne amul lu mu jàpp moom dañ ko war a sarax bàyyi ko mu yalwaan. Kon dana doy waar loolu ci am réewum jullit, ay jullit ne fa ñuy dégg ay silmaxa ñu ne jàpp nañ leen ndax lan dañuy yalwaan. Loolu mbokk yi ci ñaawteef yi ñu war a ñaaw loolu bokk. Réew mu ñu defee loolu it nañ bàyyi xel seen borom ngeen xool. Borom bi daa waxoon alayhi salaam ne woon yërëm leen ñi ci suuf, yàlla yërëm leen. Ñi ci suuf mooy ñu néew doole yi. Kenn ku ne ka nga féete ko ëpp ko doole ci sa suuf la nekk, boo bëggee yàlla yërëm la yërëm ko. Loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Waaye ñu néew doole ñooñu yayoo nañ leneen lu dul jàpp tëj, yayoo nañ leneen lu dul jàpp tëj. Nañ leen dimbale. Jàpp gaw ma ne kenn ci ñoom bëgg na dëkk ci mbedd bi di yelwaan, bu amoon luñ jàpp duñ ko def. Waaye nit nag du xaru, te bokk na ci xaru lekkoo fi nga nekk, lekk amu fi nga ko toog ba faatu fekk la fi, ni ko Sufyaan ath-Thawri waxoon, ku ko def dana tàbbi sawar ndax daa xaru. Kon ñooñu yalwaan leen yoon sant, ndax loolu lañ man. Bu réew mi defoon li leen war ci ñoom, mën naa am duñu yalwaan. Fexe ba taxawu leen. Koo xam ne amoo lu mel, amoo liggéey, amoo lu mel noonu, wala nga wéré di ñu wutal la barab yoo xam ne bu lekk jotee nga lekk fa, bu naan jotee nga naan, bu faj jotee nga faju. Su boobaa ku ci yalwaan sañ nga ne ko yow loo yalwaan, bu lekk jotee wutal naa la looy lekk, wutal naa la looy naan, wutal naa la foo tëdd, wutal naa la fooy fajoo. Su boobaa manis na ko tere. Réew yi tere yalwaan yu mel noonu la ñuy def. Ku amul lu liggéey sax am na foo xam boo fa demee weeru dee ñu am lu ñu la jox nga jàpp ca, kooku nag mañ nañ ko ne bul yalwaan. Waaye koo féetewul fenn ba koo tere yalwaan, mbokk yi yaa ngi koy tooñ, yaa ngi koy tooñ, yaa ngi tooñ diine, te tooñ néew ji doole nag wóorut mbokk yi. Yàlla ku bëri yërmaane la, ku mën a seetaan la, waaye am na ñoo xam ne du seetaan mukk ñu leen doy dal ak tooñ. Yàlla na suñu borom boole dimbale. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana muhammadin al amin wa ala alihi ajmaina wa baad.
Fa inna ala man yas'awna li man'i at-tasawwuli fi biladina ayuha al-ixwa an ya'rifu awalan hadihi al-haqa'iq wa yatahammalu ma alayhi min mas'uliyatin tijahaha, thumma yattaxidu at-tadabir al-lazima li'ilaajiha ba'da an ittadaxat indahum asbaabuha wa mulaabasaatuha, wa illa falan takuna an-nataa'iju murdiya, li anna taxarruka biduni hadihi al-i'tibaaraat siyaasatun ghayru xakima wala daqiqa, wa kullu ma kaana sha'nuhu hakada fa masiruhu al-fashalu wal xaybatu la maxaala. Rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana la tuwaaxidna in nasina wa axtana. Rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissalihina min alxayrati yallahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalala watrudana aljinna wa shaytaan yallahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yallahu. Wa rud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir yallahu. Tawi lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiq yallahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin fastaghfir.